Te ne bii ne mag ñi ñu ngi ko doon doxe, yaa ngi woon ci seen ron, nekkoon seen ndaw ba tey yaay mag, yaay magu mag, yaay magu mag ñi. Ñu ngi ñaan sa jotaay bi yàgg, wér, ak lépp loo yéene rek Yàlla kàttanal ko kër sëñ Ibra gi ak ci bàpp gi. Loolu ñu ngi la koy ñaanal, di wax ne lii daal sedd na xol, kawe na njort, ndax ñii dong la mag ñi ànd woon doon benn. Kenn ku nekk kër gu mu dugg day doon borom kër gi. Boo xoolee la tàmbalee ci mag ñooñee ba ci jotaay yi, ku fi toog ku ne noonu lañ daan doxee. Saa buñ duggee ci biir kër gi rek, borom kër ga doonu fa dara ci kër ga, doonte la moo mag gan gi sax, waaye daal mooy yor àtte kër gi. Daa nga gis mag mu laxas dem ci kër kenn ci mbokk yi, dem am fa 3 weer wala lu ko jege, borom kër ga génn dem ci beneen barab moom itam def fa loolee. Te loolee dara waralu ko woon lu dul saytu càmm gi rek, doon xool fépp foo xam ne rëq-rëq am na fa, ñu defare ko, fépp foo xam ne am na lu fa yell, ñu waxtaane ko, ñi mat a denc ñu dencal leen, ñi war a ànd di ànd, ñi riiroo ñu defare leen. Loolu yi moo doon symbole bàkku bi. Loolu sax jàll na bàkku bi, ndax dem na ba ci maam Adam. Loolu yi mooy doxinu Mbàkke, loolu yi nag mooy lii ñuy doxe ba ci jotaay bi. Kon nag sant nañ ci Yàlla bu baax, di ñaan nga ñaanal ñu itam loolee bañ fee jóg. Yàlla fi sax ba faaw, te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax, ndax yow de kenn ku ne xam na sa taxawaay ci bokk gi bu wér a wér a wér. Ndax mag ñi, waxuma mag ñi ñu njëkk ñi, waaye ñii fi mujj rek, ci suñ kilifa yi di sëñ Mara ak sëñ Daam ak sëñ Modou, ñoom ñii fi mujj, kenn ku ci ne yaa doon ndaw. Boo dikkee ci kër goo ci dugg, loo fa wax rek loolu la borom kër gi wéer. Te loolu xam nañ ci lu wér a wér a wér. Loolu yi mooy niñ daan doxe ba nëgëni. Kon nag ñu lay wax ne daal njaboot ak bàpp gi daal ñu ngi nii ne wopp ci sa kanam, ñëpp ñu ngi ci sa kilifteef, nekk ci sa ron, di déglu say ndigal, di wattandiku say tere, te fas yéene wu ñoo dem dugg ci loo ñuy tere sax, ndax loolu yi bu amee rek dañ la noppal. Te loolu ci lañ bëgg nga ñaanal ñu ñu sax ca loolu rek. Njaboot gépp daal ñu ngi nii kon sant nañ bu baax a baax a baax, di santaat sëñ Abdul Xadim ak ñii mu bokkal sëriñ bii di sëñ Maam Mor, ñoom ñëpp di góor di jigéen daal, kenn ku ci ne ñoo ci bokk wàccuwaay. Kon nag sëriñ bi daal kàddu yi nga xamante ne waxoon na ko daal moom lépp lu jot la, lu rafet la, lu ci manqué lu ne ci ñun la de, waaye daal ndax suñ maam yi day benn lañ woon. Nii nga xamante dikk nañ ba ci jotaay bii, ñu ne ñu yëkkatul kàddu yii ci turu njaboot gi, loolu yi dañ ciy barkeeluwaat ca na mag ñi ànde woon. Ndax sëñ Mor bokk na ci ñu njëkk ci sëriñ bi. Ba mu fa nekk itam, mbooleem ku mu bokkal maam Daam wala maam Samba, comme mat na la ba ci sëriñ bi, mu wax ànd ak yow dikk ci sëriñ bi, na nga def ci sëriñ, na mu def ci sëriñ bi, mu def loola ko nga def ko, muy jaayante sëriñ bi, liggéey ba am ngërëmal sëriñ bi, bokk ga di rafet, ñuy wéy ca loolee. Kon loolee la ñii di sàmm ñoom itam, ba na ñuy yëkkati kàddu yi barke la ko ci ànd boobu rek. Loolu rek mooy sabab kàddu yi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, di la sant, tey ñaanal njaboot gi, di ñaanal Baye Thierno mu jiite kër sëñ Maam Balla.
Sëñ Baye Thierno
Wax dëgg moom tubaarkàlla, Sant nañ bu baax a baax, ndax day li muy mën a di mën a di barki démb dong rek sol naw daal dem ñëw ba ca kër ga, dikk ak si nga Baye Thierno looy dox na nga ni, mu ne ma damaa siyaare si.
dëgg la.
Ma ne ko déet, ñun ñoo war a siyaare si. Mu ne sëñ Maam Seer laay seet. Ñu ànd dem ba ci sëñ Maam Seer, mu jóge fa, mu ne ma nañ dem ci sëñ Abdu, jóge fa dem ci sëñ Cheikh Mor, kenn ku ci ne mu dem dugg ci këram maslaxa fa.
Nga ne bu toogoon ci mbedd ma woo leen ñu wut si ko.
Ma ne ko yow sëñ bi, waaw, ba mu noppee ne day dem, ñu ne ko naaju tàng na, mu ne nañ dem, maa ngi ñu ne ko ñaanal, mu ñaan, sëñ Abdu ne ko duggal ma yóbbu la. Mu ne ko jët sëñ bi ëpp naa def. Loolu sëñ bi kilifa gu mel noonu yi fees dell ci diggam ak boroomam, di dox loo xamante ne bii ñun ndaw yi la war, ñu bëgg koo yóbbu muy diis ci moom. Loolu kooku ku am kilifa gu toll noonu yi da nga koy sagoo, da nga koy sagoo te di ko sant, te di ko ñaanal moom tamit Yàlla guddal fanam te wéral cëram.
Loolu xam nga ne
Ndax ñi mu wutu day ñoo ko mag de, waaye yóbbu luñ ko leen.
Déedéet.
La mag ña doon doxe de jéego yooyu rek lay dox.
Loolu rek ko ñor.
Te noonu yi nag moom noonu yi dong la mën a demee, ndax kenn ku ci ne daal paquet sondeel lañ rek. Bàpp gi moom ñëpp paquet sondeel la, bu tàkk bu ne da doo ko xàmmee ba jeex. Ñoo bokk leeraay, benn lëndëmu ci, yëpp leeri suñu boroom la, te lépp mu ngi doon ci barkeb Serigne Touba. Loolu kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ñaan mu sax fi ba faaw, di jéggalu ci kàddu yi bu baax nag Mbàkke.
Tontu ndax wax nga tontu la, ndax genn lenn la. Nett li ay xisa daal dinaa ko ci def, waaye tontu ci moom duñ ko ci def. Yàlla xisa yi tamit benn bi ci